Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Mbokk yi, mbégte la tey ñu teewaat fii jël si ki nga xam ne mooy Assane Ndiaye fii si Défoncé pàkk bi nga xam ne macha Allah lu mu doon rek, macha Allah, lii bay na ci waaram bu baax a baax a baax. Ñu jël si ko nag, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, fas yéene waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi. Gisoon nañ bii passé combat yi nga xamante bi nii organisé woon na ko, muy journée de gala bu am solo ci diggante Baye Mandione Junior ak Boy Jaxaaw, Boy Dakar ak xale bi nga xam mooy Ronaldinho Gàkku 2 ak Bébé Diène. Bari na tàkkusaan googu ndaanaan yu ci bëree. Yaakaar naa ne nag innovation bi mu def ci làmb, promoteur yëpp ak supporters yi ak amateurs yi naw nañ ko ci. Boole 5 litres wala 6 litres ñu bokk benn groupe de entraînement te coow jibul. Des fois nag nga àtte, waaye nag lam fexe maanaam ba réussite loolu, dañ ko ciy félicité bu baax a baax a baax. Muy promoteur boo xamante bi ni tamit yàgg na génne ay ndaanaan, benn ci Lagros, bari na ay ndaanaan yu bëree bëri yoo xamante bi nii ci loxoom lañ jaar mu génne leen. Yéen a ngi fàttaliku Boy Niang numéro 2, yaakaar naa ne tamit am na fu mu jaar ak moom. Ba ci xale yi mujj a génn, ay ñoom bébé guy gi, Siteu bu Ngor mi nga xam ne moo war a bëree samedi, borom coow li, moom mi moo ko njëkk a tëgg ci combat Boy Bawal ak Marley. Yaakaar naa produit la boo xamante bi nii bépp mbër boo xamante bi nii am na fu mu jaar ak yow rek mën ngaa am réussite ci làmb, parce que loolu Yàlla may na ko. Assane Ndiaye bu Serigne Saliou, xaritu Baye Karim, maa lay siyaare bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw, jërëjëf Modou, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bëgg bu baax a baax. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan tey ji Gaston Production. Muy site la boo xam ne bu war a yàgg am si làmb la. Di nuyu suñ papa Gaston, di ko ñaanal ci barki Serigne Saliou, Yàlla may ko gudd fan ak wér.
Macha Allah.
Fëgg boppam ba mu am wér pelek. Suñu njëriñ la, suñu papa la, suñu conseil la. Maa ngi koy ñaanal wér ak jàmm ak xéwal barki Serigne Saliou. Nuyu Sénégal yëpp nag, di baalu ak mondu làmb, di leen baal, ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal, defal ñu xéwal ak sutura, defal ñu ci réew mi jàmm, surtout làmb ji.
Surtout.
Yàlla gën ñu cee defal jàmm, gën ñu jubale xol yi, gën ñoo defal sutura, te xam ne kenn ku nekk sa wërsëg rek ngay jël.
Macha Allah.
Nañ ko xamee noonu, yéenante jàmm.
Macha Allah. Surtout.
Di la bëgg nag ci liggéey bi, metti na mais noonu la.
Macha Allah.
Nit bu daj lu metti rek du am lu neex.
Macha Allah. Macha Allah.
Maa ngi lay bëgg bu baax, di rafetluwaat aussi ñëw bi nga ñëwaat fii.
Macha Allah, ma koy bëggee bu baax a baax. Yaakaar naa ne liggéey bi avant ma ciy dugg, bokkoon na ci ñoo xamante bi nii doon na ma conseil ba sumb bi mu sumboon Bawol TV sax. Yaakaar naa ne man maa waroon a immigré Bawol TV, mais Yàlla dogalut loolu. Bokk na ci ñi nga xamante bi ni tamit moo njëkk a jàpp sama loxo yóbbu ma ci benn rajo bu naan Atlantique FM. Foofu laa njëkkee defee émission rajo. Yooyu tamit day baax des fois boo toogee nga koy fàttaliku, comme tey coow li bëri na, nit ñëpp mën nañoo ñëw, ku ne mën naa conseil boo yaa fi nekk, mais yaakaar naa ba fi kenn nekkagul. Boobu làmb WhatsApp la woon, ma doon vocal ci groupe yi, bokkoon na ci ñi ma doon conseil, ma ci remercier ki nga xam mooy Xaadim Jaxate bu baax a baax. Mais Assane, ginnaaw bin la baloo ak ci tabaski bi ñu génn si ak jàmm, tolluwaayu làmb période bii nan nga koy dundee?
Waaw, tolluwaay làmb mooy saison yàgg nay dox ba yàgg mu pause.
Waaw.
Buñ jógaatee alir lay àggee. Loolu moom yàgg na ci làmb. Saison jóg lépp àgg noonu rek, non musul am.
Macha Allah.
Faaw am lu ko pause loo.
Waaw.
Ñi nga xam ne yàgg nañ ci làmb comprendre nañ, soit koor ñëw mu pause, wala gàmmu ñëw mu pause, wala màggal Tuubaa ñëw mu pause, mais wala jafe-jafe am mu pause.
Xam nañ. Wala jafe-jafe am.
Loolu moom yàgg na ci saison. Donc su amee rek da ngay def tekk def teey.
Macha Allah.
Soo defee tekk def teey rek di nga xam fi ngay jaar. Xam nga làmb moom rabax rabax yoru ko, wane na yor naa xaalis yoru ko. Da ngay def tekk rek. Soo gisee loo xam nga dem, boo gisul loo xam nga defaat tekk. Xam nga maanaam li ñuy sant Yàlla mooy ma làmb comme marché la rek.
Waaw.
Marché da ngay gis lu leer nga dem, gisoo lu lëndëm nga taxaw. Moom la ñuy dundee ci place bi ñu fekk, loolu la ñuy dundee si làmb ji. Waaw, mais gis nit ne kii lim dund 15 ans, 20 ans dinaa ko def tay tay wala 2 jours nga def ko un an wala 2 ans, day metti.
Tay tay da ngay gaañu.
Moo tax su ma gisee promoteur bu bees bëgg a jóg tey tey ne da ngay def tey tey li nit ñi di def, dama koy yërëm.
Da nga koy yërëm.
Billaahi wallaahi tallaahi, xoola ba ma koy woo wala may woo ku làng ak moom du ma ko tey.
Ndeysaan, ne ko na dal.
Ne ko mu def na dal rek, xam na yëf yi moom géej la rek.
Wallaay ndeysaan.
Da ngay ñëw Def li nga war a def rek, dem sa moroom def li mu war a def. Làmb dafay doxe noo xam ne lu làmb rëy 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 rëy, su dimanche ba paasee ñu ngi ci leneen.
Wallaay ndeysaan, beneen la ñuy wax.
Beneen la ñuy waxtaane, mais kon def ci day am ak teey, day ci dina ci baax. Làmb foofu la toll.
Macha Allah.
Guddi yi ñu toll aussi, làmb bu amee ñu def ci li ñu war a am. Non, dina jógaat ak alir boo xam ne Sénégal yëpp dinañ joxewaat loxo si làmb.
Macha Allah.
Foofu la toll. Liggéeyaat ci bu baax, communication bu baax, teg aussi combat yu neex.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Noonu la demee. May nuyu sama jigéen bu baax, pël bu rafet, maman national, di ko siyaar bu baax a baax. Mais Bawol ma juumu, ren def nga ñaari journée wala?
Waaw, def naa ñetti journée.
Caatu Montagne, ah, def nga trois.
Def naa trois journée. Bii di ñëw nii le 23 mooy quatrième journée bi.
Quatrième journée.
Waaw.
Ah, macha Allah. Ban journée nga njëkk a organisé kon?
Yaakaar naa Caatu Montagne Aboy.
Caatu Montagne Aboy.
Waaw.
Après Boy Dakar ñoom bi.
Boy Dakar ñoom bi ak bii nii.
Ak bii nii.
Waaw.
Kon ren trois journée nga defagul.
Ak benn lutte simple.
Ak benn lutte simple.
Waaw.
Ok, macha Allah, am na solo. Boobu ba léegi dañu gis Assane jóge ci benn journée de gala, amateur yëpp di ko coow. Boobu ba tey yaakaar naa ne mbëriñ fi tëggoon am na ñu fi amaat combat, ku ci mel ni Bébé Diène, ku ci mel ni Gàkku 2, ñu ngi dox combat am. Bari na ci boo yi nga jëloon, am na ñu leen segg jox leen combat, mais nga arrière tuuti. Lan moo waral recul bi?
Non, comme li ma la wax rek, lamb moo laajoon recul, ndax moment bi coow li amee, lamb pause, ñu nekk si leneen ne suñuy marché. Mais yaakaar naa ne am na ay boo yu bëri yoo xam ne ñu ngi si làmb ji tey ji, jox naa leen avance.
Macha Allah.
Jox naa leen avance période tabaski bi. Jox naa leen avance ñu dem préparer seen kër. Incha Allah balaa làmb jee tëj, di nga dégg ma annoncé ay combat yoo xam ne yu taxaw la.
Tëj. Macha Allah. Ci biir loolu dañu dégg ñu ne taxawal nga Scorpion ak Petit Baye Fall, taxawalaat BMW ak ki nga xam ne mooy Petit Ñang.
Waaw.
Yaa ngi ci leneen wala da nga yem foofu pour l'instant?
Waaw, non, am na yeneen ñu taxaw. Maa bëgg, xam nga làmb doo tëb rek ne lii moo taxaw, da nga koy joxaat benn par benn.
Waaw. Ok.
Mun naa ne am na yeneen ñaari combat yoo xam ne taxaw na. Mais avant may dem tabaski laa ko taxawal. Defar naa affiche ba pare, xam naa ci semaine bii dinaa ko dugal. Waaw.
Defar nga affiche ba pare, mais dañu gis Assane bu njëkk da doon tëgg ay combat yu mag, mais léegi lan moo tax nga taxaw ci espoir yi? Lan mooy problème bi? Tëgg grand yi dafa bari ay risque, dafa bari problème.
Waaw.
Lan lu xew quoi?
Xam nga grand yi tëgg leen poos mënu ko. Poos bu koy def day am problème.
Ok.
Def ko it ak loo mën ak loo xam. Mun nga taxawal de tëgg ko, mais mujj gi da ngay am problème. Ndax boo amul sponsor doo dem.
Sponsor mooy doole ji.
Fa nga am sponsor ñaar ba ñett yu dëgër nga mën a tëgg combat yooyu. Ay 100 millions, ay 200 millions du caaxaan. Bi làmb arène nationale bu feesee dell ban tëj ko pour nga génn fa 120 millions day jafe. Nga bëgg a dugg ci combat 300 millions, 200 millions te amoo sponsor, risque la.
Budget bi. Macha Allah.
Te am na yoo xam ne nag def ko yëfi maa tey la,
Wallaay ndeysaan, sa bopp ngay gaañ.
sa bopp ngay gaañ. Mun naa après du yow day metti. Te espoir yi soo leen tëggee làmb stade bi neex mu fees, yaa ngi dégg, mu fees nga gis sa bopp dem seeti leneen aussi jàmm la.
Waaw. Ñoom Caatu Montagne mi. Am na solo.
Nit nag du xool lu koy gaañ mu di ko def.
Macha Allah.
Looloo tax ma taxaw. Su ma amee sponsor yu ma ko defee, yaakaar naa ne bu dee événement rek ak def ay innovation moom nit dàquma ko.
Macha Allah.
Loolu moom képp ku ne si làmb xam nga ko ak xam fi ñuy jaar ba produit bi ki ko moom bég li nga waxanteeg moom nga def ko.
Macha Allah.
Loolu moom Yàlla defal nañu ne mun nañ ko.
Macha Allah.
Waaye nag suñ ko amul, non duñ ko def, wala ñuy lebi xaalis di ko def, non day metti.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Dañuy gis tamit des fois nga yor benn espoir ba ci yàgg boo jàppan bu dëgër da ngay yolomal gars yi jël ko tëgg, te des fois am na ñoo xamante ni dañuy jàpp benn espoir ànd ak moom ba 10 combat wala ba grand combat. Ku ci mel ne tamit Siteu bu Ngor, ba nga koy tëgg kenn gëmu ko.
Waaw.
Lan moo tax? Lu xew si diggante?
Non, xam nga Yàlla dafa def ne boo nekkee boo tëggee benn mbër ñaar ñett dañuy yaakaar ne moo yor sa làmb.
Ok, budul moom du baax.
Ñëpp daw, ñëpp daw xëccoo koog yow, wala ngay wax ak moom ci suuf, xam nga ñu koy woo di ko dig yoo xam ne mënu ko am.
Waaw.
Benn yoon la koy am gaare.
Ok.
Yow mi xam loolu nag Doo ci topp di daw. Da ngay xam li ngay def, mun ko xam fi ngay aw. Mais jun jël benn mbër rek sibile ko ne ko Yàlla ak yow. Daan nañ ko def, mais jamono jii li xew ci làmb, non, loolu xewi na.
Waaw.
Boo ko defee ñaari yoon ñett, jóg ak moom tey jii nii 1 million 500, su génnaatee da nga ko war a fay 2 500. Mais troisième nit yi ñëw ne ko mën naa cinq, mu daanu, mu yàqule, yàqal la.
Waaw. Lay
Mais làmb dafa am nu muy doxee.
macha Allah.
Mais am na yooyu bu ci naree am rek nga cause dem xool leneen. Siteu bu Ngor, premier combat dafa ñëw andi ful.
Mais lu la dugalan ci moom ak noonu mu gisee nga mu ndaw noonu lu la ci dugal ba nga tëgg ko?
Waaw, non, dañu ñëw wax ma seen bopp aussi. Booy Bawol boole ñu, ma ne ko amul problème. Mun naa ma fi nga jaar ak diw ak diw ak diw, lem ñetti mbër laa bëgg nga jaar fa ak man.
Laa bëgg nga jaar fa ak moom.
Ma ne ko mbër yi ko yax bëri na de, mais soo tëggee ñaari yoon ñetti rek, troisième ba fa ngay ji ma xëccoo du ma ci fekk.
Macha Allah,
Su ma xoolee beneen booy rek damay ñëw rek tegaat. Tey jii nii kan moo gëmoon Caatu Montagne?
macha Allah. Wallaay ndeysaan.
Kan moo gëmoon Boy Dakar? Kan moo gëmoon BM et cetera.
Wallaay ndeysaan.
Booy tëgg ñaari yoon ñett ñu koy xëccoo yow, da nga leen fi bàyyi seet leneen. Kan moo gëmoon mbay guy gi et cetera. Ah waaw, gis nga kan moo gëmoon kële nu mu tudd, général Malika et cetera.
Waaw, borom Iba Mar Diop. Général, waaw.
Kan moo gëmoon ñooñu? Biñ leen di génnee ñaata combat lañ génn ak ñoom?
Ay wuli de bari na.
Mi ngi noonu ay wuli deux. Buñ naree xëccoo rek am na yeneen booy relève yoo xam ne ñu ngi ci suuf. Wallahi azim buñ leen tëggee day gën a neex. Du ma xëccoo mbër jamais. Képp koo gis muy xëccoo mbër ci naan fay naa lii, kee naa fay naa lee, boobu xamul, maanaam xamul ni làmb di doxee.
Macha Allah.
Mun nga tëgg mbër muudu fay ko 100 000, nga tëgg mbër fay ko 200 000. Borom 200 000 lim lay indil, borom 100 000 di ko indi.
Borom 100 000 du la ko.
Làmb xam-xam la, wallahi azim.
Macha Allah. Làmb xam-xam la. Ci biir loolu tamit gis nañ fi mbër boo xamante ni tamit produit bu baax la. Promoteur yëpp bëgg nañ koo tëgg, mais promoteur da koy tëgg faral ko, reporter yi sax des fois ñu faral ko, mais daal baax leegul ci làmb quoi, muy Papa Boy Djiné, te buy jóg mbooloo da koy topp.
Waaw.
Situation Papa Boy Djiné nan la ko Assane Ndiaye gisee?
Non, Papa Boy Djiné dama ci bëgg a jël samay engagement man.
Ah, du yomb de.
Non, dama koy jël. Xam nga lu tax? Serigne Saliou xam ne dama gis ci moom loo xam ne suñ génnee ñaari yoon ñett addunaa koy xëccoog man.
Waaw. Ah, luy problème bi?
Xam nga lu tax?
Waaw.
Jom ji mi ngi ci moom, entraînement ji ak taalibe bi mi ngi ci moom.
Waaw.
Mais Yàlla nag mooy dogal. Engagement bi may jël ci moom mooy dama koy wax mu entraîné ji, toog diglu ma. Bu mu wax ak nit na toog diglu ma ba ma ko ne papa sa combat jot na.
Ok.
Yàlla xam na ne bu ma ko tëggee, musuma ko tëgg. Su ma ko tëggee ñaari yoon, ñetti yoon, ñëpp Sénégal gépp xëccoo ko ak man.
Xoolaat caméra bi. Ah, kon de secret yi bu yeboo nga gaaw ci.
Ndax xol bi ma koy tëggee lay doon, xol bi ma koy tëggee lay nekk. Yàlla mi ñu bind xam na ne na toog ren bu mu bëggaat combat, saison bii di ñëw bu mu bëgg combat ba ca fin ba ma tëgg ko.
Mais Papa amul problème mu combat, problème mu daan la am.
Déggoo li ma la wax? Na def loolu rek déglu ma. Maa la wax la, na def secret boobu rek déglu ma.
Na def secret boobu.
Na gàddaay bu mu waxati waxi làmb.
Ah, pourtant nag gars yi nee nañ ñu bari mënunoo décanter situation de kaam dafa critique.
Non sawaay, na gàddaay rek ba saison bële di tëj.
Def na Balla defoon ba mu ñëwee daan Modou Lo.
Yaa ngi dégg? Ba situation yi réglé, ñu ne ko fii ngay jaar. Yàlla mi ñu bind xam ne am naa ci moom yërmande joo xam ne ak ñeewantal joo xam ne wallahi azim bu ma ko tëggee mu daan.
Am na solo loolu, am na solo. Mais ba tey dañuy lay laaj ñaari combat tey. Assane Ndiaye, buñ jëlee promoteur bi teg ko fee, benn amateur la boo xamante bi ni ci làmb bu mu la wax rek takkal téere, diggante Sa Thiès ak Franc, ak diggante Sa Thiès ak kii nu mu tuddati, ak nu mu tuddati, diggante Sa Thiès ak Franc, diggante Franc ak Coens, ban combat moo ci daal?
Yaa ngi may indil problème de. Waa Sa Thiès Franc neex na lool.
Sa Thiès Franc,
Njarndem waaw, njarndem la, mais gëm naa du gaaw a taxaw.
lu waral loolu?
Parce que Sa Thiès dafa am fu mu nekkoon.
Waaw waaw.
Daa am fu mu nekkoon, tourné waat may rëg-rëg loxo. Muy risque bu mag bu rëy.
Bu rëy.
Yaakaar naa ne pour mu joxaat Franc loxo du yomb.
Ok, risque lay doon.
Franc jox loxo Quench mooy gën a yomb, mooy gën a yomb taxawal ko Franc Sa Thiès.
Sa Thiès.
Maa la wax loolu.
Ok, combat yooyu lan mooy nekk problème bi? Xaalis lay doon, raw lay doon, palmarès lay doon, lan?
Non, du xaalis. Sa Thiès mën na bëre keneen daanu ñëwaat bëre ak Franc.
Ok, carrière bi ngay wax ci carrière Ok.
Carrière bi lay doon. Même lu mu bëree keneen, bu ñëwee ba war a bëree ak Franc dina bëre li mu waroon a bëree ak Franc.
Ok.
Comprendre nga? Pourquoi pas Franc ak Serigne Ndiaye 2 ñu defaat revanche bi, ndax instant yi nii ku nekk daa toll say guddi ak Serigne Ndiaye 2,
Franc ak la ilaha illallah.
ndax ku ne daa toll ci say guddi fi mu ne nii.
Mais est-ce que Franc dina nangu loolu?
Non, bi mu ko daaneeg léegi war naa mat 4 ans wala 5 ans.
Waaw, yàgg na kay, yàgg na de.
Yàgg na, boo temps booy la woon. Loolu day neex. Waaw.
Gis nga ne daal combat boobu moom combat la quoi.
Combat bu doy waar la sax. Instant yi bu amaatee nga gis combat capital.
Ok, am na solo. Yow instant yi tamit sa choix ban combat nga dencal gars yi?
Waaw, non, man moom bàyyil may ñëw ak kii rek, ak surprise rek. Ndax gars yi moom man Yàllaa dogal bu ma suñ xamee fi ma jëm sax mooy loolu. Buñ gisee ma ànd ak mbër rek ñu commencé woo mbër boobu.
Bu ñu xamee foo jëm doo yegg.
Damay def ay ree sax. Barki Alxuraan.
Kon loolu am na ci làmb ji.
Non, buñ gisoon ma ànd ak moom tey bu subaa ñu woo ko ne ko booy nangam nangam. Boo mënee 500 000 ñu man 1 million. Kon nañuy bàyyi ñuy def surprise rek. Waaw.
Ok, am na solo. Lan ngay waaj tamit le 23 juillet bu ma juumut yaa ngi jëm fan?
Waaw, le 23 juillet maa ngi jëm Tëngéej ak journée espoir bu neex diggante Petit Baye Fall ak Scorpion. Ma dugal ci nag combat yoo xam ne ay surprise la.
Macha allah.
Combat yu neex wallahi al azim le 23 di nga ne ma, mais pour man Dakar rek mooy sa feef.
Macha allah.
Di nga fa gis xale yoo xam ne classe ak ay Mbaye Diop 2, yaa ngi dégg, ay Bébé Sarko, ah ay Siteu bu Songaan Gueye. Xale yoo xam ne dañoo am public mën a bëree.
Macha allah.
Ma ànd ceeg sama doomu ndey nag Modou Mbaye. Modou Mbaye Tëngéej la dëkk, mu nekk nit koo xam ne nit ku baax. Mu ne ma dama jàppale nawetaan yëpp. Mamadou Mbaye damay jàppale làmb, damaa bëgg 10 mbëri Tëngéej bëre ak 10 mbëri Dakar mu nekk classico.
Macha allah, waaw.
C'est la première fois
Possible.
benn combat am 10 mbëru Tëngéej bëre.
Macha allah.
Kooku Mamadou Mbaye ñu naan ko Ñaa Mbay, moom moo waral loolu. 10 mbëru Tëngéej, 10 mbëru Dakar mu nekk classico.
Macha allah. Waaw.
Kon la 23 juillet di nga gis leneen Tëngéej, man maa la ko wax.
Macha allah.
Parrain bi muy Mamadou Mbaye buy ñëw stade Sénégal dinañ xam kan mooy Mamadou Mbaye. Bu ñu defee signature contrat bi Sénégal dinañ xam kan mooy Mamadou Mbaye.
Macha allah. Macha allah.
Loolu yombul. Dëkk sib gox.
Lan moo leen boole?
Sport.
Ok.
Sport moo ñu boole. Gis na li may def mu doy ko, gis li may def mu xam ne qualité lay def.
Macha allah.
Mu ne kii bëgg naa xamante ak moom, ñu boole ñu xamante. Mu ne ma nag 10 mbëri Tëngéej laa bëgg ñu bëre benn jour.
Macha allah.
Ñu boole ko 10 mbëri Dakar mu nekk classico.
Nga yombalal ko.
Mais loolu sax ma xam ne kii bëgg na dara ci réew mi, bëgg na dara ci làmb ji.
Macha allah.
Mais Modou, le 23 juillet di nga gis Tëngéej lu yéeme ca signature bi nga koy xamee incha allah rabbi.
Incha allah, am na solo. Boo amoon benn message boo xamante ne da nga koy lancer rek ci Sénégal bala ngay tàggoo, lan lay doon?
Waaw, di leen nuyu bu baax. Xam nga sénégalais moom lu mu gën a bëgg mooy ku ko yëg, ku ko jox cër.
Waaw.
Xam nga beneen bi mooy ñu liggéey.
Surtout.
Nañ gëm suñ bopp, gën a liggéey. Kenn ku nekk li nga war a am yaa koy may sa bopp. Bul ko xaar ci président, bul ko xaar ci opposition.
Yaa koy fayet de.
Yaa koy fayet. Ndax président bu mu mën a doon mënul kër gu ne mu dugg fa joxe xaalis, mënul nekk.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Xoolal caméra bi.
Nañ gëm suñu bopp, liggéey, jël suñu réew mi tabaxal ko suñu bopp. Xam ne jeune mooy nekk, mooy doon leneen ëllëg fii Sénégal.
Macha allah.
Bu nit yoree dara ñu yéene ko ko, bu nit amee dara lu baax ñu yéene ko ko.
Waaye su yaa ngi wax lu jafe nag.
Non, mënul ñàkk, parce que nit lu mu war a am rek dina ko am.
Wallaay ndeysaan.
Mais nit am dara yéene woo ko wala nga yàqal ko ko mu baaxul.
Da nga ciy ñaaw.
Boo ko yàqalee tey benn scooter bu baax, suba nga gis mu war oto, kon da ngay am problème.
Wallaay ndeysaan. Nga gën a merati.
Waaw, kon nañ gën a liggéey, gën a gëm suñ bopp, bañ a wékk kenn ci lenn, lépp suñ boroom a ko yor.
Macha allah.
Maa ngi nuyu nag waa diaspora bi. Boo demee Italie wala France da ngay xam ne sénégalais yi nekk ci diaspora bi ba ci Abidjan, fuñ mën a nekk jóge Sénégal dem, ay ñafe la ñuy def, liggéey.
Macha allah.
5 heures du matin la ñuy jóg ba 5 heures ci ngoon, 24 heures sur 24 la ñuy def.
Macha allah.
Wallahi al azim, Liñ bëgg mooy ñëwaat Sénégal investir. Yàlla na leen ci Yàlla taxawu ñoom ñëpp ak jeunesse bi nekk fii. Ñi ngi ñaan Yàlla nag réew mi Yàlla def ci jàmm. Barki Serigne Saliou, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. May nuyu bu baax nag sama papa, sama xarit, sama sëriñ Cheikh Abdou Karim Mbacké.
Bëgg naa faa dem de.
Non, dinaa la fa yóbbu.
Yomb na la lool.
Incha Allah dinaa la yóbbu ci Baye Karim. Nit ku baax, nit ku oyof, nit ku yëg doomu aadama mooy Cheikh Abdou Karim Mbacké. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di ñaan ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Yàlla may ko gudd fan ak wér. Jaajëf Modou, maa ngi lay bëggee.
Jaajëf mbokk yi, mi ngi noonu, Assane Ndiaye lan dalal tey, njiital Bawol Production. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante bi ni yëkkati na ko fi, muy kàddu yu am solo. Mu raaroon nag, ñu gëj koo gis lool. Dernière journée bi nga xam ne bi mu si jógee tamit dëkk bi yëngu na, mu toog ru xam. Biñ jógee ci lool tamit tabaski jaar na fi, macha Allah, kenn ku nekk nekk ci wàccaay bi ak si mbokk yeeg yooyu noonu. Ba tey mu dellu si waat wax ak ñi nga xamante bi nii ñoo koy safoo, wax ak ñi nga xam ñooy waa diaspora bi ak ñi nekk si réew mi ak journée bi nga xamante bi nii moom lay waajal. Mbokk yi, dañ leen di jox dig daje rek ba beneen jotaay lamb, incha Allahu rabbi, ak Gaston Production. Jërëjëf Khalil.